Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Màggal gi ci atum ren ji jeex na, waaye tiis ci yoon yi ak accident yi. L'Observateur gis ne lu toll ci 44 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Le Quotidien ne ko lim bi yokku na de, 54 doomu aadama la. Enquête dellusiwaat ci musiba bi, daal di jaaraat ci yoon yi nga xamante ni ca la ñu nemmeekoo accident yooyu le. L'Observateur jëlaat ne situation bi yéeme na ci jamono ji, faw ñu wax ci, ndaxte mënuñu dëkk rek di faat ay nit ci yoon yi, fekk seen njaboot yaa ngi torox. Li yokk accident yi ci yoonu màggal gi, L'Observateur gis ne la koy expliquer bari na lool. Moo di ñàkk a sàmmante ak code de la route, yaradiku gi ñenn chauffeur yi amee, ñàkk nelaw ba doyal ak it bëgg am xaalis ci noo ko mën a amee. Muy situation boo xam ne tax na ba maître Assane Dioma Ndiaye ci biir enquête di sàkku ngir rek ñu gën a méttil lii di daan yi ñuy teg ci chauffeur yi def accident yooyu le. Ak lu ci mën a am, yéenekaay bi di Le Quotidien jàpp ne édition 2017 bu màggal bii moom moo gën a tiis bu ñu ko méngaleeg ñaar yi weesu. Sama naataango nag ne réewum Sénégal dafa mel ni daal dañuy banaliser ay faits yoo xamante ni mënees na ko méngale musiba, ndaxte xew-xew diine gu am daañu xam ne accident dana am te jéemuñu ci lenn ngir gantal ko. Yéenekaay bi di Le Quotidien jàpp ne chauffeur yi sax dem nañu ba mel ni ñu amee licence wala boog permis ngir di faat doomu aadama yi te dara du leen ci fekk. Nguur gi nag ci wàllam, yéenekaay bi jàpp ne complice la ci mbir mi, ndaxte annoncé na ay mesures yu bari te ba léegi jëfee bi doon problème. Ñu des ak yéenekaay bi di Le Quotidien mi ñu xëy xibaar ñàkkum ndox gi ci màggal gi fële ca Touba. Ndox ma manqué na. Le Témoin gis ne ñàkkum ndox ma sax dafa mujjoon a jéggi dayoo. Walf Quotidien ne murit yi mer nañu lool, mere nag nguur gi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien jàpp ne 130 camion citerne yi ñu déployé woon ak 80 bâche yu ñu yóbbu woon ngir dooleel 26 forage fa nekk taxul woon mbir mi soppeeku. Muy beneen ab dysfonctionnement boo xamante ni tax na ba kilifay murit yi daal di mer lool, sàkku sax ci nguurug Sénégal ngir ñu amal ay solution structurelle, su ko defee ñàkkum ndox mi ñuy nemmeeku ci màggal gu nekk ñu mun ko fa jëlee. Màggal gi it wàllu koom la. Le Soleil xibaar ne màggal gi dina dugal lu toll ci 250 milliards ci koom-koomu Sénégal. Gëstu boobu nag, yéenekaay bi di Le Témoin xamal ñu ne Université Bambey ñoo ko def. Ay kopparit ci yéenekaay bi di Les Échos. Yéenekaay bi fësal ne ñaari milliardaire ñoo bëggoon génne lu toll ci 2 wala 3 milliards ngir jënd publicité yi tukkee ci màggal gi. Waaye loolee nag, Serigne Bass Abdou Khadre yore kàddu xalif bi nee na loolee xel mënu ko nangu. Nee na ci wàllam ñaanul Yàlla màggal bi ñu koy financé ci anam yooyule. L'Observateur dellusiwaat ak beneen kilifa diine di Serigne Bassirou Bara. Mooy révélation bi ci màggal gi. Moom mi vice xalif général des Mourides, gannaaw calendrier bu chargé, daal dina nangul envoyé spéciaux yu L'Observateur yi ab waxtaan. Ci waxtaan bi moom Serigne Bass Bara nee na Sénégal mu ngi ci jafe-jafe gu rëy, rawatina crise des valeurs. Sàkku ne sax ci réew mi ngir ñu xoolaat mbir mi, ndax ci gëtam dafa jéggi dayo jamono ji. L'As Quotidien ci geneen nag wàll dellusiwaat ci retrouvailles yi diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Moom Macky Sall mel ni ku tëj débat bi, nee na retrouvailles, maanaam waxtaan, mënuta am seen diggante. Macky Sall nee na xalaat ne retrouvailles mën na am digganteem ak Abdoulaye Wade lu kenn mënuta nangu la. Nee na retrouvailles du am te du mës a am. Waaye nag yéenekaay bi di L'As gis ne kàddu yi Abdoulaye Wade yëkkati ca Touba ñoom ñoo tax ba rapprochement mënatul am diggante moom Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall. Donte sax ay kilifa diine bokk na ci ki yore kàddu xalif général des Mourides ñu ngi ci doon liggéey. Abdoulaye Wade ñu fekkaat ko ci xëtu njëkku yéenekaay bi di Libération. Bi yoon nag ñuy wax ci ndonoom ci wàllu koom. Yéenekaay bi nee na Abdoulaye Wade bàyyi woon na fi benn trou bu toll ci 302 ak lu teg ci ay milliards. Noppi it bor bi nga xamante ni bàyyi na ko fi toll woon na ci 2741,4 milliards. Sama naataango yi nag génne document yëpp daal di ko siiwal, yokk ci 15 milliards yi nga xamante ni dañu ko détourné woon te mu waroon a dem ci fonds de soutien wu énergie ñeel Fesman bin fi doon amal. Libération nag daal di illustré xëtam wu njëkk ak photo Abdoulaye Wade ak Sindiély Wade mi nga xamante ni moom moo yore woon Fesman boobule. Ñu jeexalee wàllu tàggat yaram. Afrique du Sud Sénégal, match la bu ñeel éliminatoire mondial 2018. Ëllëg ci àjjuma ji la ñu koy amal. Stade Quotidien ci entraînement bu njëkku gaynde yi fële ca Polokwane ne Sadio Mané dalal na xel ba pare daal di régalé supporters yi. Khadim Ndiaye moom di góolu équipe nationale nee na xamul luy pression. Ñu yendoog jàmm.
Waaw.